Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 17 ci weeru tamxarit ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 17 nag bokkul ci lim bi fàtt yi, bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, liñ ci tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadiisu bis bi jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul benn jaam buy xalaat cim xelam taxawal guddi naafila far ay nelaw gaar ko ba defu ko, lu dul ne nelawam yooyee ab sarax la bu ko sunu boroom saraxeel ba noppi bindal ko yoolu la mu yéene woon. Xadis bi Ibnu Xabban moo ko génne. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 2, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 2, timis 7 waxtu wu tegal 10 simili ak 7, gee 8 waxtu wu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 56 simili, di so 7 waxtu wu tegal 13 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.